Asalaamaaleykum sama gars yi, attention ci communication bu diabolique bi kii yor Barthélémy Dias. Man ay labbe ma yar, néewul siiw rek ngeen koy tontu yéen patriotes yi di tudd labbe, ñu diabolisé ñu comme nañ ñu doon diabolisé fële ca Touba ak sëriñ si. Loolu na ngeen ko def ci seen xel bu baax a baax. Barki démb mu ngi nii def ab njombeem ba pare dem ca wetu Cheikh Bass Abdou Khadre jàkkaarloog moom pour rek bu ko gars yi di attaqué, am ñeneen ñu jógee ca côté ba ca des diabolisé ñu comme noonu ñuy def rek. Mais nit yu dëgg yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal, nit yu dëgg yëpp. Boo demee ca chrétien ba, boo demee ca jullit ba, boo demee ci kenn fenn foo ci dem, ña ca baax Ousmane Sonko la ñu àndal. Def leen attention bu baax a baax. Man maa ngi fàttaliku moom mi wala papa am na ku ci masoon a téye ci kaso bàyyi ko. Ñoom ñaar ñëpp la sax suma juumul, ñoom ñaar ñëpp mas sama leen dégg ñu wax wax yu mel noonu. Damaa génn, damaa ñëw ñu may laaj ci sama wàllu diine. Léegi nag da ngeen def attention pour jaxase leen ak sunu mbokk yi ñu nekkal te bokk ak ñoom réew mi, te lépp lépp mas a rafet pour jaxase mooy tax muy utiliser baatu la beeg nangam nangam. Barki dem mu dem Touba photo woog Cheikh Bass Abdou Khadre. Gars yi nañu yeewu, buñ paree nag ñu daal di focus nag, parce que lii moom jukkoy jeeg la. Jeeg mooy jigéen juy sëy. Jigéen juy sëy sax ñu ci bari ña ci am fu la bàyyi nañ loolu téesante. Yow Ousmane Sonko mës sa tudd sa tur diggante ñaari sortie yi mu génnee, benn bu ci nekk lam wax yow yaa ko jël moomale ko sa bopp, tuddul turu Barthélémy Dias. Ku moom xar mi nga bàyyi buum nga nag dafa fekk na xanaa da ngaa sàcc xar mi. Ousmane tuddee ay enregistrement, xanaa daa fekk boo ko dee tontu daa fekk yow yaa doon enregistré. Bu Ousmane Sonko ne am na leader, leader la tudd, yow doo leader nga tontu. Dafa mel na ngaa bëgg confrontation yow ak Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko du la ko may parce que tolloowu leen. Ousmane Sonko yàgg na ko wax, interlocuteur am mooy Macky Sall, du keneen. Ñàkk nga fayda lool ci